Noo ngi sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabam ak liggéeyaakonam ba, di nuyu mbokk yépp nuyoob lislaam, nuyoo bi nga xam ne moom la Yàlla tànnal waa ajana, tahiyatuhum fiha salaam. Nuyoo boobu mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëw ak yéen ci sunu salaatu bis bi te Sëriñ Abdou Samad bindal ñu ko ci loxoom bu tedd bi. Salaatu gii nag danañ ko fekk ci Muqaddamatu Suxra an Nasriya, ci lañuy fekk salaatu gi, téere bu tedd bu neex boobu. Danaa koy faral di wax, sëriñ bi ci ñi ëpp luñ bind ci ñu bind ay téere ci salaatu xale bi la bokk. Seexul Xadim ci ñu ëpp ñu bind ay seex ci salaatu xale bi la bokk. Seexul Xadim bokk na ci ñi nga xam ne salaatu yi mu defar, Yàlla def na ci tawfeex ñi di ko jàng fu bari ci àddina bi, fu ne ci àddina bi, ndax xasiida goo ubbi salaatu xale bi ma ngi ca goo xam ne Seexul Xadim moo ko def, te xasiida yi gu ci ne am na murit bu koy jàng fu fasanti ko ci àdduna bi. Kon loola buñ ko xoolee, kenn xamul tiyaaba ji nam toll, kenn xamul liy jógee ci Seexul Xadim jëm ci Rasulullahi, nu mu ko waxee, minal xadimi ilal maqdumi. Kon sunu salaatu gi mi ngi ci Muqaddamatu Suxra an Nasriya, mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin allati xalaqta min nuurihi nuur al arshi wal kursiyi wal lawhi wal xalami wal sams wal xamari wa anwaari al malaikati al kiram, wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman tunajjini biha min al ibtilaa'i wal intiqaam. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen. Mu ne kon yow buur bi, allahuma, xam nga yaa allahu la rek, yaa u nidaa gi lañ soppi miim. Yow Yàlla, yow buur bi, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad, Muhammad mi nga xamee ne xalaxta bind nga min nuuri ci leeram, ci leer Muhammad nga bindee nuurul xarsh, ci nga bindee leeruk arsh. Xaras nag mooy xarsul Rahmaan, moom la sunu borom di wax alxarsul azim. Xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wax nañu mooy azamul maxluqaat, li Yàlla bind mooy la ci gën a màgg. Te ci xars jooju sunu borom ci la def al istiwaawu. Arrahmaanu ala al arshi istawa. Te imaam Maalik nee na al istiwaau maalumun, xam nañ daal sunu borom moom ma ngi ca xaras, waaye nag wal kayfiyatu majhulun, naka la fa defee istiwaa nag loolu lu ñu réere la. Wa su'aalu anhu bidaa, di jéem a laaj nag na fa Yàlla defee istiwa, nee na loolu bidaa la. Loolu la imaam Malik wax. Kon al xarsu mooy azamul maxluqaat. Allahu akbar. Moom xarsur Rahmaan nga xam ne gën naa yaatu asamaan ak suuf. Daa mel ne boo demoon ci àllub nandu fay-fay, àllub nandu fay-fay nga teg fa fépp suuf rek, na àll boobu di gën a rëy fépp suuf woowu, noonu la kursi yu ëppee asamaan yi juróom-ñaar ak suuf si juróom-ñaar. Waaye jëmmi kursi boobu nga xam ne moo ëppee noonu asamaan si juróom-ñaar ak suuf si juróom-ñaar, moom itam boo ko dugalee ci biir arash day mel ne fépp suuf woo teg ci ab ndànd fay-fay. Loolu noonu la xars wax, noonu la xars mel, noonu la ëppee kursi yu, kursi yu noonu la ëppee asamaan yi ak juróom-ñaar yi. Kon al arsh mooy azamul maxluqaat, waaye mooy alal maxluqaat. Kon al xars mi ngi noonu, diggante xars ak kursi yu loolu sax danañ ci ñëw, dana ci ñëw. Waaye al xars daal mi ngi noonu. Sunu borom nee na wa kaana arshuhu alal maa, Alxuraan tudd na xars jooju lu bari. Al xarsul azim am na, al xarsul karim moo gën a mu ëpp poids ci mbindeef yépp moom al xars. Kon sëñ bi nee na yow sunu borom na nga julli Ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xamee ne ci leeram nga bindee leeruk arsh. Xars boobu nga xam ne am na juróom-ñetti malaaka yu ko gàddu. Allazina yaxmiluuna xarsa fa xadduhum haun waqital batsha la Cheikhul Xadim wax. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na malaaka yooyu ko mokkal seen tur sa yaram aram na, da nga gis sa kër ci diggu àjjana. Malaaka yooyu moom la Alxuraan wax ne allazina yaxmiluuna xarsa wa man xawlahu yusabbihuna bi hamdi rabbihim wa yuminuna bihi wa yastaxfiruuna lillazina amanu rabbana wasixta kulla shay'in rahmatan wa ilman faxfir lillazina taabu wattabahu sabila waqihim azaabal jahim. Malaaka yi yenu aras dañuy sàbbal di seen boroom, di gëm seen boroom, di jégalul nag, di sàkkul njéggal ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Ña nga naan: yow sun boroom, sa yërmaane yaatu na lépp, sa xam-xam yaatu na lépp, ñi nga xam ne tuub nañ te topp sa yoon wi, na nga leen fegal mbugalum jahim. Allahu akbar. Kon malaaka yi gàddu aras ñu ngi noonu. Boo demee ca jam sasuna busraana, te sëñ bi reprise ko ne busraana jam sasuna, sëñ bi nee na ca tarjumaan yi ñaari xasida yi malaaka yi gàddu aras nga xam ne ku mokkal seen tur sa yaram aram na, da nga gis sa kër ci digg àjjana. Juróom-ñetti malaaka yooyu ñoom dañoo mokkal ñaari xasida yi muy jam sasuna busraana, busraana jam sasuna. Moo tax xam naa ku leen mokkal dana am solo de. Ñi nga xam ne ko mokkal seen tur gis sa kër digg àjjana, ñooñee lañu mokkal, ah loolu ko mokkal da nga gis mbir. Allahu akbar. Malaaka yu doy waar la nag, yu doy waar lañ. Nee nañ malaaka mu ci ne diggante ker noppam nga ak ndoddam nga rek doxu 700 at la, doxu 700 at la. Kon xaras mi ngi noonu. Xaras nag li muy màgg màgg, li muy rëy rëy rëy, ci leeru Seydina Muhammad lañ ko bindee. Moo tax sëñ bi ne allasi xalaqta min nuurihi nuurul xars. Waaye wasallim alayhi, na nga dollee wóolu ci moom Seydina Muhammad mi nga xam ne ci leeram nga bindee leeru aras ak kursi yu aliwoo ga, xalima ga, weer wa ak jant ba ak leeru malaaka yi. Na nga dollee wóolu ci moom, wala na nga dollee sëlmal ci moom ak ñi ñam ak saabaam. Waaye nag julli ak sëlmal goo xam ne tunajjini bihima, danga ma musal waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne, bihima ci julli googu ak sëlmal googu, minal ibtilaa'i ci balaa yi, wal intixaam ak ci intixaam. Xam nga al ibtilaa nag moom dana nekk ci lu baax, dana nekk ca safaan ba, ndax wa nabluwakum bi sharri wal xayri fitnatan, danaa leen nattu ci ay, waaye danaa leen nattu ci bënoor, ci ay xéewal. Kon fu ngeen gisee nit ki di mooy Yàlla, ay mbiram di gën a dox, nekk ci tere Yàlla, ay mbiram di gën a nox, di gën a dox, amul benn coono, amul benn jafe-jafe, xam ne kooku ma ngi ci nattu. Alal it lu mu bari, alal àdduna lu mu bari ci yow te am ak ragal Yàlla, loola ibtilaa la. Kon sëñ bi nee na ko Yàlla musal waxtu wu ne ci ibtilaa wal intixaam ak mbugal. Ibtilaa nag ay anwaa la, ay xeet la. Am na xeetu ibtilaa, natt yoo xam ne suñu borom yëfari la koy natt. Am na ibtilaa xasmin wa ratin wa kam xasam naa min xaritin kaanat ba ay ba jeex. Am na ibtilaa yoo xam ne yëfari rek ñoo ko jagoo, waaye am na ibtilaa yoo xam ni jullit ñi ñoo ko jagoo. Nga xam ne ibtilaa u dafin wa ibtilaa rafin, sun borom nattu la ngir di la jeñ nga dellu ci moom, nga dellu ci buntub sun borom ba. Sun borom teg la ay nattu, sa xel dellu ci moom, nga tuub bàyyi li nga doon def, wala sun borom di la nattu ngir yëkkatil la say daraja. Yooyu yëpp xeetu nattu la, waaye am na li ñuy wax ibtilaaw kasfin, loolu yonente yi la ko sun borom di def. Damaa jàpp nag waaye wal kursi yi, kursi yi moom itam ci leeru Seydina Muhammad lañ ko bindee. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin lasi Xalaqta min nuuri nuurul xars wal kursi. Kursi yi googu nga xam ne suñ borom wàcc na ci aaya, muy aayatul kursi yi, allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum, nga xam ne mooy azamu ayatin fil quran, muy aaya ju tedd, aaya ju màgg, aaya ju bari ngëneel, aaya ju bari la ci ne, aaya yoo xam ne juróomi tur Yàlla ñang ca. Juróomi tur Yàlla yooyu boo ko arrêté seen lim dana jox arsh 1270. Juróomi tur yooyu mooy allahu xayyu qayyumu aliyu azim. Secret bu mag mang ca ci biir ayatul kursi ci juróomi tur yooyu. Xars moom itam noonu la mel. Wax nañ ne malaaka yi gàddu, malaaka yi nekk ci kursi yu ak malaaka yu nekk ci xaras, seen diggante 70,000 kiraay mang ca, kiraayu leer ak 70,000 kiraayu lëndëm. Kon diggante boobu xam nga am na distance de. Moo tax malaaka yi nekk ci kursi buñ jege woon malaaka yi xaras rek dañuy seey, dootuñu nekk. Kon leeru xars ak leeru kursi yu ñu ngi ko jëlee ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lawhul mahfuz, xali aliwo ji nga xam ne ci la suñu borom di bind lépp, lépp lu am rek, te mooy ummul kitaab, ñu ngi ko bindee ci leer ak Seydina Muhammad. Xalima gi nga xam ne mooy bind, moom itam ñu ngi ko bindee ci leer ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasamsi wal xamari, jant bi leeram ñu ngi ko bindee ci leer ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wal xamari, weer wi tamit leeram ñu ngi ko bindee ci leer ak Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Wa anwaaril malaikatil kiram, leeru malaaka yu tedd yi ñoom itam ñu ngi leen bindee ci leeruk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon leeruk Seydina Muhammad ci lañ bindee leeruk aras, ci lañ bindee leeruk kursi yu, ci lañ bindee leeruk lawhul mahfuz, ci lañ bindee leeruk xalima ga, ci lañ bindee leeruk weer wi ak jant bi ak leeru malaaka yëpp, ñu ngi leen bindee ci leeruk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla na nga julli ca Seydina Muhammad moom nga xam ne leeram gi ci lañ bindee leer yëpp. Salaatan wa salaaman tunajjini biha min al ibtilaa'i wal intiqaam. Intixaam nag moom itam mi ngi noonu, mi ngi jóge ci al intixaam luqatan mooy mbugal rek. Al intixaam nag mooy sun borom wàcce ci yow mbugal ba noppi ànd ak bi karaaxiyatin masxoban bi karaaxiyatin, bi karaaxiyatin ba àgg ci dayob sax as suxtu, te mooy salbul ni'mati bil azab, mooy al intixaam, ñu rekk xéewal gi ànd ak mbugal. Al intixaam mooy salabu ni'mati bil azabi, loolu sëñ bi di wax, maam rekk xéewal gi ñu la jox ba noppi boole kook nag mbugal. Yàlla na loolu sëñ bi wax ne na ko ci sun borom musal. Kon al intixaam mooy naqiidul inham, mooy contraire u xéewal, mooy contraire u xéewal. Al intixaam kon mi ngi noonu, al ibtila ak al intixaam la sëñ bi wax ne na ko ci sun borom ci barkeb julli gi ak sëlma gi, na ko ci sun borom musal. Def ko fixlal mu daare su najji nii. Kon salaatu gu am solo gu am maanaa mi ngi noonu. Nga xam ne kon day mel ne sëriñ bi day wax Yàlla na ko Yàlla musal ci natt boo xam day jógee ci alxayr, waaye na ko musal ci natt boo xam tamit mbëggalum sun borom la, sun borom a jéppi la tax ba teg la ay natt. Am na natt yoo xam ne nii sun borom da ciy fóot nit ki, am natt yoo xam ne sun borom da ciy yëkkatil nit ki dara jaam, waaye am na natt yoo xam ne sun borom da caa jéppi nit ñi ba di ko ci mbugal. Yii yëpp nag moom la sëñ bi di muslu fii. Kon salaatu gi daal gis ngeen salaatu gu am solo la, nim ci taggee yonent bi wane ne leeram mooy ci lañ bi ne leeru aras ak kursi yu aliwo jaag xalima gaag malaaka yaag jant beeg weer wi, waaye sëlmal ci moom ak ñoom ak saxaabaam julleeg sëlmal goo xam ne ci la ko sunu borom di musale ci al ibtila ak al intixaam. Kon mbokk yi mën nañoo yem fii ci.
Ci sunu salaatu gi ba beneen jotaay ñu wéy ak yéen ci salaatu yu am solo yi. Noo ngi dog ngant di jéggalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.